Ngeen jëf mbokk yi si ànd bekk suñuy programme Public SNTV, comme niñ koy def rek tous les jours, di amal lii di Public Soir, mu di émission boo xamante ni à chaque fois dañ siy dalal ay kàngam ñoo xamante ni li ñuy waxtaanee am nañ si xalaat bu baax a baax, mais également aussi mu nekk yittey askan wi. Tey ñu am mbégte di recevoir ki nga xamante ni moo di El Hadji Diarra, nekk coordonnateur national bu Alliance pour les urgences de la République bu Babacar Diop, mu di parti politique buñ taxawal bu yàggul dara, mais également aussi deuxième adjoint mairie bu Grand Dakar. Tey moom la ñuy dalal si suñuy émission Public Soir. Babacar, nuyu la, bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp suñuy plateforme.
Donc maa ngi nuyu donc Abdou Aziz ci ñëw bi ngeen ñëw pour rencontrer ma, muy donc Public donc TV. Donc maam mbégte trop di leen recevoir fii sama kër. Maa ngi tudd El Hadj Omar Diarra, comme ni nga ko waxee, deuxième adjoint maire commune de Grand Dakar, nekk également donc administrateur donc hospitalier ci hôpital Abass Ndao. Voilà, merci.
El Hadji, amaat mbégte bu baax a baax ñëw fekk si la fii tey, ñu war a waxtaani li nga xamante moo di actualité. Ponk yi ñuy waxtaani nag bokk na si Azoura Fall mi nga xamante ni nii ab dossier am daanaka envoyé nañ ko procureur, moom mooy xool ba xam daf koy topp wala déet. Plainte bi nga xam ne itam moom Azoura Fall daal dina koy def soxal maître Moussa Diop bi nga xamante moo siwal vidéo bi ni mel. Si jamono jooju Abdou Nguer ñu koy mbéngale ak mbiram, daanaka tey la am 4 fan si ab grève de la faim. Dinañ waxtaani également dialogue politique bi nga xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye moo ko woote, muy le 28 mai. Seen position par rapport ak woote boobu lan lay doon? Ñu daal di koy doore, El Hadji, ak arrestation bu Azoura Fall nga xamante ne nii daanaka fi mu ne nii nag, gannaaw ba ko enquête kat yi dégluwee, jox nañ procureur dossier bi. Naka nga gisee dossier bi, évolution bi nga xamante ne am na si?
Ci question bi nga posé donc monsieur Abdou Aziz Diallo, di wax ni que bala may tàmbali déjà damay nuyu donc suma waa parti muy Alliance pour les gens de la République. Di nuyu donc bépp responsable, bépp militant ci li nga xam ni war naa ko waxtaan ak yéen. Effectivement, question bi ma posé léegi mooy déferment Azoura Fall. Je crois que loolu peut-être dafay am lu muy wane rek que ñun dañu jàpp ne réew mi Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Te yoon dafi nekkal ñëpp. Donc ñu jàpp ni képp koo xam ne da nga wax lu dul yoon wala da nga def lu dul yoon, jaadu na ñu woo la, déglu la, waxtaan ak yow. Parce que réew mi ñëpp ay Sénégalais lañu. Donte peut-être mën nañu bañ a bokk parti, wala mën nañu bañ a bokk gëm-gëm ci doxalinu politique. Mais nañu nangu suñu benn justice, suñu justice benn la. Képp koo xam ne yaakaar nga ne war nañu mën a woo, nañ la woo, waxtaan nañu, laaj la. Lépp loo xam ne def nga ko, ñu xool lépp loo xam ne li ci yoon wax rek ñu def ko. Man loolu mooy suma xalaat ci affaire Azoura bi.
Très bien, ba tey ñu des si wàllu woowu noonu, moom Azoura Fall gis nañ ne sax daal dinay plainte kii di maître Moussa Diop, ndaxte dafa jàpp ne moom moo génn vidéo boobu noonu. Ba xam plainte boobu noonu fan lay mujjee? Est-ce que jàpp nga ne Azoura Fall tey yeyoo na koo xamante dañ koo tooñ ba muy jël plainte aussi di ko teg si ndoddu maître Moussa Diop?
Voilà, xam nga ñun dañu jàpp ne suñu Sénégal bi réewu yoon la. Képp koo xam ne tooñ nañ la, nga yaakaar ni tooñ nañ la, war nga mën a saisir la justice. Xam nga ñun du ñun ñooy tranché fan la dëgg nekk ak fan la dëggul nekkul. Mais man jàpp naa ni képp koo xam ne da nga nekk sénégalais, nga jàpp ni tooñ nañ la, am nga droit nga saisir les juridictions compétentes pour ñoom ñu statuer. Ñoom nag suñu demee ba statuer, xam ne lii dañ laa tooñ wala tooñuñu la, loolu ñoom ñoo ko mën a wax. Parce que ñun dañu jàpp ne suñu justice bi dafa indépendante. Donc nañu bàyyi justice def liggéeyam. Te nag buñ ci uti am benn xàjj ak seen. Nañu jël sénégalais yépp di leen traiter au même endroit. Képp koo xam ne daal yaakaar nañ ni dañ la tooñ, bindal, demal ci yoon. Su la yoon àttee, ñu xam ne yoon moo la àtte. Mais citoyen lambda mënoo àtte kenn. Ci xalaatam kese lay waxee. Te justice aussi banqaas la boo xam ne dafa bokk suñuy pouvoir yi. Donc fii dafa am pouvoir exécutif, am pouvoir donc législatif, am pouvoir judiciaire.
Judiciaire, oui.
Kon nañ leen bàyyi seen autonomie, ñu doxal. Parce que ñoom ñoo ko jàng, ñoo ko xam. Te am nañu yaakaar ni suñu justice bi, wax dëgg Yàlla, doxal yoon la war a doxal, pour tegal ko, teg ko ci Sénégal yépp. Waaw.
Très bien. Ba tey si wàllu woowu noonu, gis nañ sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël défense am, moom Azoura Fall, ku si mel ne maître Bamba Cissé ak maître Tall, daanaka déposé nañ recours ne moom Azoura Fall xëy na prison bi nga xamante ni def na ko si jamonoy président Macky Sall dafa am xëy na séquelles yoo xam ne mën na ko bàyyi si moom, maanaam mën nañ jàpp ne nit ku la xel mi wérul carrément. Est-ce que tey loolu itam war nañ toll si situation bi si jamono joo xamante ni kiñ naan wérul jegeñaale premier ministre la lool?
Waaw, léegi xam nga tey question bi ma posé am na solo. Mais xam nga dafa jafe ñu mën a apprécier situation Azoura, dafa jafe. Parce que soo ne wër na wërul, loolu un médecin, un psychiatre moo koy mën a apprécier. Ku ci nekk si at dëkk bi dafa am domaine booy jouer. Tant que nag psychiatre approuvé wu ko wala borom xam-xam waxuñu ci situation, mënuñu apprécier état de santé. Maintenant jàpp nañ ni quelle que soit la situation, nañu xool rek fan la dëgg féete. Man pour man loolu moo ëpp solo. Ba dëgg yi nga xam ne dañ koy teg rek, justice wax ci, sénégalais xam ni fii la dëgg bi féete. Mais apprécier situation santé nit dafa jafe. Te médecin waxu ko, spécialiste waxu ko. Te dama jàpp ni ñun ñëpp ay acteurs politiques lañu, mais dañu war a maandu. Dañu war a maandu ci lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def. Parce que wax dëgg dafa am solo. Loo bëgg bëgg dara, je crois que nga jiital dëgg dafa am solo. Moo tax yenn yi bëgguñu ci am parti pris, di wax loo xam ne wóoruñu wala xamuñu ko, te duñu ay spécialiste ci domaine boobu. Voilà.
Mais nag daanaka su fekkee ne aussi jege ñaali premier ministre la, xëy na la personne taxul sax ñu si waxtaan, mais le fait que mu jege ab institution moom moo tax tey ñu bëgg ñoo gëmloo ne aussi xëy na neexul wala kayit moo war a firndeel que ne kii kat dafa yeyoo ñu yóbbu ko si hôpitaux yi, suñ ko mënee waxee noonu, faj ko. Mais est-ce que problème bi véritablement nekkul le fait que ñu war a basé wu rek si loo xamante ni médecin moo ko war a attesté? Te jamono jooj noonu ku nekk xam ne aussi suñuy réalité, yow xam nga koo xamante ni xëy na àndul ak xelam, man mii aussi xam naa ko.
Waaw, man dama jàpp ni képp koo xam ne borom xam-xam yi spécial wax nañ ànduloo sa xel, kooku dafay jafe ñu lay juger, dafa jafe. Parce que doo ànd ak sa sago. Mais maintenant nga jege premier ministre, jegewuloo ko, man pour man li am solo mooy nañu dem rek ci xam-xam, ci saytu, ba xam ni kii état bii la nekk, ba ñu mën ko justifier. Suñu xamee nag ba dem xam ne état bii la nekk, loolu ñu mën ko jox justice mu continuer liggéey bi, xam lan la ci war a wax ak lan la ci war a def.
Jàppoo ne rax nañ si politique?
Waaw, man nag peut-être man xam nga souvent man su may analyser toujours, damay xaar rek dernier mot bi justice wax.
Ah ok.
Parce que tant que egguñu foofu rek, mënuñu xam ndax li ñuy wax nii ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mais jàpp na ni jege na premier ministre, loolu dëgg la. Waaye nag nañu bàyyi nu dem wax ab mbir mi dem ba ci justice. Lépp loo xam ne justice jël na ko pour apprécier, ñu bàyyi apprécier, parce que ñun li ñu jàpp mooy réew mi, même soo àndee kilifa yi, je crois que loolu warul la jox quitus pour nga mën a wax wala nga def la neex. Man jàpp naa, man dama jàpp ni képp ku ne ci dëkk bi rek, citoyen nga. Te citoyen dañ ko war a tegal, traité à égale dignité. Parce que loolu mooy renforcer ñun suñu démocratie. Loolu mooy renforcer suñu état de droit. Parce que dañu ne ci état de droit, ñu jàpp ne ñëpp benn lañu. Quel que soit boor boo nekk, dañoo war a traité avec beaucoup de respect, avec beaucoup de dignité. Et puis bañ ci dugal benn xeetu politique. Parce que politique su ñëwee rek mën na indi beneen parparloo wala féete. Waaw, te féete baaxu ci réew.
Baaxul ci
Waaw, man gëm naa ni féete baaxu ci réew. Mën nga féete nag, wax loo xam ne dafa jaadu, mais soo féetee wax loo xam ne jaaduwul, dañu yóbbu ci yoon, yoon wax ak loolu li muy wax, àtte la ci loolu. Parce que man loolu laa jàpp ne mooy dëgg, loolu mooy tax sax ñun sénégalais ñu gis suñu bopp ci justice.
Ba tey ñu des si wàllu woowu noonu ak ponk bu mujj bi, ñu bëri ñu ngi koy méngale ak kaawu Azoura Fall ak kaawu Abdou Nguer. Moom Azoura Fall d'ailleurs, moom Abdou Nguer, daanaka ñu su bëri sax ñoo ko xamante ni ñu ngi koy méngale pour ñu teg si taw taabal ji ay saaga yoo xamante ni teg moom Abdou Nguer def na ko. Problème bu mag a mag a mag la. Te si jamono jooj noonu moom daanaka mu ngi dossier mu ngi nekk en instruction ba xam moo def wala deful si diffusion de fausses nouvelles bi nga xamante ni nii moom lañ teg si ndoddam. Est-ce que ñaari yooyu mën nañ ko méngale si koo xam ne moo njëkk a saaga premier président de la République avant muy prêter serment, mais également aussi tey ñu gisaat mu teg yekk keteme ancien président Macky Sall?
Waaw, man peut-être li ma bëgg a wax rek ci Abdou Nguer, maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, mu jóge fa.
Amiin, oui.
Parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu, Te kenn yéenewul kenn kaso. Kaso même ni ko soo ko bañee doog ko yéene. Te ma jàpp ni moom dafa nekk ci liggéeyu presse, di joxe ay information. Ma jàpp ni information yooyu mu joxe, jàpp naa ni da koy joxe de bonne foi, pour askan bi am information, pour askan bi leerlu. Ma jàpp ni nag Sénégal peut-être joxe fi ay information yoo xam ne da nga koy wax rek pour askan bi wala pour defar askan bi wala pour informer askan bi. Je crois que loolu aajowul sax ñu lay yóbbu fu sori wala fu metti, parce que dëkk yu avancé yëpp ci démocratie, am na yu bëri yoo xam ne dañ ko dépénaliser. Yenn façon délit yi ñuy wax dañ ko dépénaliser, parce que jàpp nañu ko taskatu xibaar dafa nekk pour askan bi, te lépp lu muy wax aussi pareen saa njëriñu askan bi lay nekk. Ma jàpp ni Sénégal war nañu mën a dépasser loolu, ba ko mel ni Abdou Nguer moom, ñu jëm bu feexal, jàppale ko ba wax dëgg Yàlla, parce que ñoom ñooy cëslaayu démocratie. La presse, yéen ñi yéen ay cëslaayu démocratie. Kon yéen soo na fi nekkatul, démocratie dafay perte benn bànqaas bu am solo. Ma jàpp ne yéen dëgëral leen, jàppale leen, aar leen, loolu mooy yoon. Leen taxawu ngeen nekk en règle, c'est vrai, mais aussi di leen gunge, di leen jàppale, loolu dafay tax démocratie gën a gën a fës. Te it pour wax rek que tey jii li nga xam ne gis nañ ko le 24 mars, Bassirou Diomaye Faye ñëw au pouvoir ci kàttanu Yàlla avec 54 %, mais loolu démocratie moo ko indi. Fekkoonte ne tey démocratie amul, dara amul, mais kenn du ñëw au pouvoir. Kon démocratie, liberté d'expression moo tax consensus am, élection am, vote am ba mu ñëw au pouvoir, comme yeneen président ñu ñëw au pouvoir. Kon man dama jàpp ni képp koo xam ne yaa ngi néewal doole démocratie, yaa ngi néewal doole presse, gënul. Il faut que autorité yi am tolérance yooyu, mën a bàyyi ñi nga xam ne dañu nekk ci presse bi ñuy exprimer. Maintenant par contre nag, man gëmuma que wax loo xam ne da ngay xotti orma nit, man d'accord ma ci loolu. Même fekkente ne journaliste nga, wax loo xam ne dafay xor da, parce que ku ci nekk si ñun da nga am famille, da nga am ay doom, da nga am ay jabar, da nga am lu ne. Di éviter di waxal nit ñi yenn yi, je crois que gënul. Nañu nekk rek en toute responsabilité. Lépp li nga xam ne war nañ ko waxtaan ci réew mi, ñu waxtaan ko. Lépp loo xam ne dafay indi développement réew mi wala dafay indi saafara koom-koomu réew mi. Éviter des problèmes crypto personnels, je crois que man loolu laa jàpp. Te loolu mooy doxal réew. Mën nga politique. Comme ñun allure, ñun dañu jël suñu option. Ñun parti d'opposition lañu, mais dañu ne ñun du ñu saaga, du ñu xuloo, du ñu xeex, parce que ñun dañu jàpp ne d'abord ñun en tant que parti dañu war a éduquer nit ñi. Dañu war a développer le civisme. Dañu war a indi ay contradiction ci li keneen wax. Parce que ñun tolluñu fu ñuy indi la révolution des muscles. Dañu ne xam-xam, ñun la ñu war a doxal ba nit ñi am yaakaar ci ñun, ba nit ñi mën ñu imiter ci suñu comportement. Parce que ay valeurs, ay idées, yooyu nit ñi loolu la ñu soxla.
Surtout.
Parce que jikko, valeur ci nit, loolu mooy capter nit ñi ba nit ñi mën la topp. Mais du xuloo, du xeex, du saaga, parce que koo wax lu bon rek, wax nga ko ay milliers de personnes. Soo jëlee askanam, jël maamam, jël baayam, jël tantam, jël et cetera. Donc c'est plus compliqué que ça. Moo tax may rappeler que ñun Sénégalais nañu jéem a dellu à l'orthodoxie, ñu éviter yu bari yoo xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañu. Suñu waxtaanee ba mu xóot, ku ci nekk am nga loo séq ak nit. Donc moi je crois que journalistes yi nañ leen vraiment bàyyi ñu doxal.
Merci beaucoup. Si côté boobu laay des ak yow sax ba tey, parce que wax nga ko say biir wax, nee nga daanaka dans les grandes démocraties foofu daanaka liberté d'expression dañ ko fa maye. Amul dara loo xamante ne nii xëy na di nga ko fa wax ñu lay tëj kaso. Mën na xëy na am yeneen xeeti daan lañ am. Mën na nekk yoo xamante ni si poos yi la ñuy dóor. Est-ce que tey Sénégal da nga jàpp ne suñu niveau démocratie si côté boobu noonu dañ si xaw a naax saay wala?
Waaw, man li ma jàpp mooy, xam nga, démocratie daf fi nekk pour askan bi. Mais dañ ko war a, ñun suñu démocratie, man jàpp naa ne depuis 1804 ñu ngi voté Sénégal. Te it am nañu ñetti alternance. Kon am na jéego yu bari ñuy def par rapport ak dëkk yi ñu war. Macha Allah, Sénégal musul am coup d'état. Je crois que loolu lu am solo la. Te dafay wane maturité peuple sénégalais, parce que le peuple sénégalais xam na lu muy def. Maintenant, am na yoo xam ne nañ ko jéem a améliorer. Améliorer bi mooy comme li nga wax, ñu xool journaliste bi wala taskatu xabaar bi su defee yenn mbir yi, est-ce que duñu xool naka lañ koy tegee yeneen daan yoo xam ne bokkul ak tëj, yoo xam ne dafay valoriser, parce que nit aussi, tëj bi aussi, moi je pense que pour man du solution.
Du lépp la mën a régler.
Solution bi mooy Nañu xool beneen xeetu daan boo xam ne nañ la ko teg ba yow ëllëg dootoo Dootoo def li nga mel. Man jàpp naa ni Sénégalais yi sax en général, ah, soo di sanctionné, li gën laal seen poste, parce que kenn buggul, non, kenn buggul ñu laal ay revenu am. Sénégalais loo ko kii, soo laalee revenu bi rek mu taxawaat. Donc ma jàpp ni foofu dañu réfléchir. Donc ñëwaguñ ci peut dialogue bi, nañu réfléchir ci ay modalités yoo xam ne nañu éviter le maximum jàpp ni di ko dugal kaso, parce que dafa metti.
Très bien. Dialogue boobu noonu nga annoncé sax, si la ñuy dugg directement laataa ñuy aborder yeneen thème. Yéen waa ALLURE, di Alliance pour les urgences de la République du Sénégal, di ngeen dem si dialogue bi, non?
Voilà, waaw, voilà. Xam nga Alliance pour les urgences de la République, ñun, déjà ñun suñu démarche, ñun mooy lépp lu ñuy def, on le fait en toute concertation. Ñun dañu am un président qui s'appelle Babacar Diop. Mais Babacar du jël benn responsabilité tant que waxtaanul ak nit ñi. Aujourd'hui ñun on a dit ñun, lépp lu ñuy def, dañ koy waxtaanee. Maintenant comme ñun dañoo invité gul, dañuy xaar ñu invité ñu. Suñu jotee TDR ba pare, les termes de référence, ñu toog su ak suñu parti waxtaan. Parti bi jël position. Parce que nit soo suñu jiitee la, da ngay bàyyi xel ci ñi la jiital. Ñun dañu ne leadership éclaté. Mooy ñun bëggatuñu sax privilégié benn nit. Xam soo xoolee parti traditionnel yi, classique yi, benn nit rek mooy feeñ. Mooy président, mooy secrétaire général parti ba. Mais ñun aujourd'hui dañu bëgg am ay leaders éclaté, am ay leaders yoo xam ne suñu ne Babacar, ñu ne El Hadj Omar Diarra, ñu ne keneen ak keneen, keneen ak keneen, keneen ak keneen, keneen ak keneen, pour éviter centraliser responsabilité benn nit.
Très bien, oui.
Éviter parti benn nit. Parti benn nit moo fi am presque, moo am ci réew mi. Te parti benn nit, xam nga lu muy indi? Day dem ba finalement yaa moom parti bi. Ku mu la neexul da nga lay dàq. Kon ñun li ñuy ñaan mooy terme de référence ñëwagu ci ñun, suñu parti dañ jël position. Maintenant li ma bëgg wax, leneen li ma bëgg wax mooy, man personnellement su may joxe suma xalaat, mooy man jàpp naa ni waxtaan ci réew, ce n'est jamais de trop. Parce que waxtaan mooy indi yu bari ñu mën ko joyanti. Xam nga yaa ngi wax déjà affaire presse, yaa ngi ci wax sànq. Mooy ñoo Abdou Nguer ñu jàpp. Yaa ngi donc yu loolu wax du question, mais suñuy dialogué, parce que dialogue moo tax Khalifa Sall nekk candidat présidentiel.
Si oui.
Donc dialogue moo tax yu bëri, parce que ci biir dialogue bi, mën nañ soulever ay yeneen question yoo xam ne mën na indi ay rapprochement, mën na indi ay rectification. Mais pour le moment suñu parti jëlaguñu benn responsabilité ci dialogue bi. Ñun ñu ngi xaar suñu joxee terme référence, su neexee Yàlla, on va se prononcer par un communiqué, wax ni lii mooy suñu position. Suñ ci waree dem ñu dem ci, suñ ci warul dem ñu ne duñ ci dem. Mais daal jàpp naa ni réew dañ koy waxtaanee, dañ koy pencoo.
De am na solo, réew dañ koy pencoo. Yéen waa ALLURE, déjà féewaloo bi nga xamante ni am na si kujje politique bi, daanaka ñi annoncé nañ que ne dañuy dem, ku si mel ne ñoom Khalifa Sall, waa PS, ñooñ aussi war nañu ñëw ba xam dinañ dem wala duñ dem. Si jamono jooj noonu, Thierno Alassane Sall di République des valeurs ak waa APR, déjà ñoom ñee nañ duñ dem. Mu nekk nag benn pëccoxoo boo xamante ni am na si opposition bi. Est-ce que loolu aussi dina gën a dooleel opposition bi nga xamante ni xëy na dafa jàpp ne gouvernement bi fi nekk ni muy doxalee du noonu?
Voilà, man foofu li ma bëgg wax mooy, xam nga parti politique yi, ku ci nekk am nga sa autonomie, ku ci nekk yow yaa yow am nga sa doxalin. Mais man jàpp naa ni parti politique yi, am na ay questions yoo xam ne dañ koy wax à l'interne bu discuter ba d'accord. Mais man jàpp naa ne aussi, il faut que ñu nangul parti politique bu nekk xalaatam, parce que loolu dafay renforcer démocratie. Xam nga position bu parti politique jël, nañu xam ni parti politique moo ko jël. Éviter que parti politique dem en confrontation, parti d'opposition dem en confrontation. Confrontation mooy lan? Par exemple ñu ne Thierno Alassane nee na moom du dem. Nañ ko ko nangul. Waaw, su ñoom Khalifa Sall nee na dañuy dem, nañu ko nangul. L'essentiel du loolu pour man. L'essentiel mooy opposition na mën a retrouver wu à temps opportun pour suñuy dem ci ay échéances. Pour man loolu moo ëpp solo, parce que mën ngeen bañ a bokk des problèmes de principe, mais mën ngeen bokk ay points essentiels yoo xam ne mën ngeen retrouver sur l'essentiel. Kon suñ en tant que parti politique, il faut éviter ñuy ŋàññ suñu moromu parti politique, toujours opposition, parce que soo leen di ŋàññ dafay indi souvent da ngeen di sorante. Te soo leen sorante war a ànd ëllëg ci benn mouvance, ci benn coalition, dem uti ay élection, da ngeen di néew doole. Pour man jàpp naa ni képp koo xam ne da nga jóg nga ne parti laa, dama bu dem ci dialogue, nañ la bàyyi. Képp koo xam ne demoon, nañ la bàyyi. Mais jarul xuloo, jarul ŋaañoo, jarul xiiroo, parce que dañu respecter position nit ñi. Parce que bul ne man fu ma xool la ñëpp di xool. Kooku di kooku baaxul, xam nga baaxul. Nit ki bul ne man Fu ma xool la ñëpp di xool. Déedéet, loolu du démocratie. Démocratie mooy maanaam la diversité des idées. Comme ñun li ñu ko waxee, ñun au niveau de ALLURE, dañu ne ñun pragmatisme ak diversité. Ñun dañu ne enracinement ak panafricanisme. Ñun dañuy enraciner suñuy tradition ak suñuy idéaux ak suñuy valeur ba pare tijjee ko, mais du tee dañu am pragmatisme ak diversité. Loolu mooy ànd, diversité des pensées, diversité des esprits, mais ñu nangul ku ci nekk sa xalaat.
Sa xalaat.
Pour éviter nu wax, parce que nul n'a le monopole de la vérité. Dëgg kenn yoru ko, Yàlla dong ko yor. Benn nit wala benn mbooloo yorul dëgg. Raison pour laquelle ñu war a dialogue, parce que ñoom, waaw, su loolu kon ñu war a dialogue. Su fekkoon ne am nañu dëgg bi, xam nañ lépp, kon ñu woote. Waaw, donc ñun, comme ni mu la ko waxee rek, suñu parti su taxawee, ñu waxtaan suñu biir, on va prendre une position.
Di ngeen jël position, waaye dialogue bi daanaka l'ancien président sax moom moo ko dugal suñu calendrier républicain. Si jamono jooji ay alliés yu président de la République, ancien président di waa APR, ñoom déjà nee nañ duñ dem. Te boo xoolee nag, ñoom ñooy daanaka, bu fekkente mën nañ leen ko tudde chef de l'opposition, xëy na du neex a seppi kenn, waaye ñoom ñooy parti bi nga xamante ni à part pouvoir bi ñoom ñoo fi ëpp doole. Ñu ne demul, déjà point de vue point yañ fa war a waxtaane, xëy na après ñoom dinañ si dellu si waat. Est-ce que bu boobaa ñoom dinañ mën a am luñ teg si loxo askan wi, maanaam est-ce que fayiruñ leur responsabilité par rapport?
Waaw, man foofu, voilà, man foofu li mu bëgg wax mooy, comme ni nga ko waxee, ah, parce que en réalité dialogue politique bi, l'ancien président Macky Sall moo ko institué. Mu nekk loo xam ne dañ ko dugal ci calendrier institutionnel bi. Donc chaque année ñu war ko def. Mais xam nga situation dafay, situation bi ñuy dund nii. Aujourd'hui yéen gis ngeen la réduction des comptes. Donc ñi ngi woo ay ministre ak ay DAGE. Mooy directeur donc administration, yoo xam ne ñoom ñoo gérer deniers publics yi. Mais xam nga au même moment ñi ngi woote dialogue. Ñi ngi def la réduction des comptes, mu nekk lu normal. Parce que dans un pays, képp koo xam da nga gérer alalu réew mi, mu nekk loo xam ne Sénégalais ñoo ko moom, da nga war a rendre compte. Ñu wax noo ko utiliser, nan la ak naka la. Loolu moom c'est tout à fait légal et normal. Li ñuy bañ rek mooy règlement de compte.
Règlement de compte.
Maintenant su fekkente ne loolu dañu nekk ci période bi ñuy woote dialogue, mu am ñi nga xam ne ñu ngi leen di woo. Moi man dama jàpp ni ça c'est mon avis personnel, parce que joxuma avis parti bi. Man dama jàpp ni dem ci dialogue mën na indi ay joyanti ba ñi nga xam ne dañ leen di woo, ñu xool naka lañ leen di woo, est-ce que def nañu wala ça, parce que man dama jàpp ni rapprochement dialogue politique mën na indi waxtaan. Te waxtaan su amee, mën nañ trouver ay consensus fort. Loolu war na mën a ne du question consensus yi dañuy bàyyi ñu def, waxuñu loolu de. Mais consensus yi, ñoom li ñuy critiquer naan ni ñu koy defee jaaduwul wala nangam defuñu nangam. Mais suñu demee dialogue nañ ko posé. Loolu peut-être mën na indi ay point de vue convergent yi tax ñi nga xam ne dañ leen woo, ñu xoolaat nañ leen di woowee ak naka lañ leen di woowee ak la ñu jël naka lañ ko jëlee yëpp. Xam nga loolu waxtaan la rek. Waxuma ni ñi jël kenn leen topp, ça je n'ai jamais dit. Képp ku jël dañu topp. Mais ci man dama jàpp ne dialogue dafay apaiser un pays.
Déjà ñu si bëri sax dañuy jàpp ne règlement de compte boobu nga wax sànq moom moo am, mais également aussi liñ teg si kaw taabal ji comme si aw lay bañ a dem mooy l'actuel premier ministre ba mu fiy nekk musul nangoo wuyu ji ab dialogue. Ñu si bëri jàpp nañ ne loolu aussi tax na tey jii nii bu wootewee dialogue waruñoo dem. Ñu jàpp ne dafa làq paaka si ginnaaw di leen woo pour ñu ñëw. Est-ce que loolu aussi loo xamante ni yenu na maanaa la par rapport ak situation bi nga xamante ni moom lañ nekk?
Waaw, léegi man aussi, ah, foofu man aussi dama jàpp ni waa APR suñu taxee ñu ne ñoom du ñu dem dialogue, je crois que position lañ jël rek. Bon, maintenant lii ancien premier ministre doon doxal, lii premier ministre doon doxalee, peut-être moom stratégie am nañ ko nangul. Mais waa APR aussi suñu neex duñu dem dialogue. Mais man dama jàpp ne ñàkk a dialogué, suñu fekkee dialogue amul, waxtaan amul, man jàpp naa ni jubóo du teel am ci yenn points yi. Kenn waxul ñu nit ñi ànd, nit ñi mënuñoo ànd, opposition pouvoir du ñu ànd. Mais consensus yenn points yi, par exemple améliorer par exemple système kii bi, comment dire, système politique bi.
Système politique.
Loolu rapproche sa rencontre yooyu mën na indi quelques rapprochements. Ba yenn yi jël ay décisions fortes yoo xam ne dina mën a peut-être dina mën a apporter contribution pour ñenn Sénégalais ñu nekk ci jafe-jafe, ñu jàppale leen ci. Man foofu rek laay waxee. Parce que aussi am na ñeneen Sénégalais yu nekk aussi vers la justice. Ay chefs d'entreprise lañ aussi. Te ñu ngi fële aussi. Loolu tamit peut-être dialogue bi peut-être mën na ci bañ a wax.
Mën na si bañ.
Mais ñàkkul mën nañ ko poser foofu.
Ne pourtant ñii nekk fii, est-ce que duñu xool naka la ñu di féexale, naka la ñuy trouver solution pour ñoom ñu dellu seen activité? Je ne sais pas. En tout cas loolu yëpp ay xalaat la daal. Mais man jàpp naa ni dialogue dafay apaiser un pays. Te dafay tax aussi investisseurs yi nga xam ne dañu dugal seen xaalis dellu si waat.
Dellu si waat.
Dafay rassurer citoyens yi.
Citoyens yi.
Quelle que soit tendance yi ñu am sur le point de vue politique, man jàpp naa ne dialogue am na lu muy apaiser, am na lu muy indiwaat ci réew mi. Te ñun wax naa ko. Réew mi musul am coup d'état. Loolu nañ ko sant Yàlla.
Dañ ko sant Yàlla.
Waaw, li xew dans la sous-région xewul fii ba tey.
Xew fi surtout.
Mais est-ce que ñun suñu système bi ñu amoon, malgré dañ ko war a perfectionner, est-ce que du moo gën yi li nga xam ne moom la ñu leen am?
Sur sous raison.
Parce que Sénégal, bul fàtte, pays de dialogue la. C'est un pays de dialogue, il faut que les gens parlent. C'est vrai. Du ma dem, mais dialogue man jàpp naa ne daal war na mën a indi.
Mën na régler ay solution yi.
Kooku sama xalaat la nag, xalaatu parti bi.
Voilà, mu ngi noonu. Ba tey si dialogue boobu noonu, xam naa dernier laaj bi lay doon rek. Gis nañu premier ministre génn ne Sénégal amuñ problème mu parti politique, amuñ maanaam ay problème politique. Problème économie lañ wax. Loolu nag daanaka dafa feelu aussi président de la République bi nga xamante ni dafa jàpp ne moom pour ñu régler stabilité sociale bi, faaw ñu toog autour d'une table waxtaane ko, maanaam dialogue. Ñaari kàddu yooyu nga xamante ni mën nañ ko tuddee déphasage aussi. Naka lañ ko mën a comprendre si actuellement situation?
Voilà, man dama jàpp ni président ak premier ministre dañoo war a am benn kàddu. Man loolu laa jàpp. Sama xam-xam. Mooy président moom la ñu élire. Premier ministre mooy appliquer la politique de la nation. Président mooy définir politique bi, mais premier ministre moo koy appliquer. Jàpp naa ne ñoom ñaar dañu war a nekk sur la même trajectoire. Sur la même vision la ñu war a nekk. Parce que ñoom ñaar ñoo yor réew mi. Président moo ko yor. Donc ma jàpp ne lépp lu président wax, premier ministre war na ci àddu pour doxal loolu. Maintenant suñu dellusee ci dialogue économique, dialogue politique, Sénégal, man dama jàpp ne suñu wootee dialogue rek lépp la ñuy wax. Man loolu laa jàpp. Man naa, je peux me tromper, man dama jàpp suñu wootee dialogue, dinañ dem dialogue politique, mais dañ dugal question sociale, question économique, parce que Sénégal Sénégal la. Te problème yi ñu am, c'est vrai, problème politique am nañ, problème économique am na aussi, am na de. Dëkk baa ngi taxaw. Dëkk bi dafa métti.
Est-ce que sax politique bi impacté wul économie bi?
Waaw, loolu xam loolu tamit nag lu jar a seet la. Politique bi ak économie, loolu tam lu jar a seet la. Moo tax ma ne la sànq, apaisement.
Apaisement, oui.
Dialogue dafay indi investisseurs yi nekk bitim réew, Banque mondiale, Fonds monétaire, nangu indi seen xaalis.
Apaisement.
Parce que nag kenn du indi sa xaalis dans un environnement boo xam ne wóorul.
Lu waay lu neex waay def, oui.
Voilà, parce que démocratie point la boo xam ne dañ koy noter. Dëkk bu apaisé la, naa indi sama xaalis dugal pour ëllëg ma mën a am dara. Les entreprises, su apaisement amul du sotti.
Déedéet.
Donc su dialogue amul, parce que loolu dafay assurer. Dafay tax bailleur de fonds yi ak partenaires techniques et financiers yi gën a wóolu Sénégal pour mën a investir. Te ñun lu ñu soxla mooy suñu koom-koom gën a yëkkatiku pour xale yi am liggéey, faj seeni soxla, pour dund bi wàññeeku, gaz bi wàññeeku, courant wàññeeku. Ñu loolu la ñuy ñaan ci réew mi. Pour kenn dootul jël gaal di màngaane, di dee ci géej gi wala di nangam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla ci réew mi. Te lu mën a nekk la. Ñu fexe ba Sénégalais xale yi am espoir. Parce que bul fàtte, xale yi, 70 % des jeunes ñoo occupé population bi. Donc xale yooyu tey yaakaar la ñu am. Seen yaakaar li ñu ko mën a defee mooy ñu fexe ba waxtaan, ba jàmm am ci réew mi, ba entreprise yi gën a fonctionner, partenaires yi gën a financier, sunu économie gën a jóg ci kaw.
Très bien, merci beaucoup. Ñu àddu jëmale si divorce bi nga xamante ne am na aussi si diggante Barthélémy Dias, ancien maire bu Dakar, ak aussi son mentor Khalifa Sall. Mu nekk loo xamante ne nii déjà ñu bëri dañuy jàpp ne rupture la boo xamante ne ni Barth annoncé woon na ko, le fait que mu génnoon def ab point de presse, mais également aussi pataaral bi nga xamante ni am na par rapport ak dossier yi nga xam ne am na ko yëpp moom devant la justice, te Khalifa Sall àdduwuñ si loolu aussi, sa jàngat la?
Waaw, man sama jàngat mooy man dama jàpp que politique du diine.
Du délit.
Non, politique du diine, c'est pas une religion.
Ah, du diine, oui.
Politique association, parti politique association privée la. Ay nit ñoo ànd am bëgg-bëgg pour doxal réew mi ànd. Maintenant ay nit suñuy ànd ba si yàgg, da ngay gis ñii dañuy dem ba ci biir bàyyi, ñii dem ba ci biir ñëw. Sooy xool l'histoire du Sénégal, Ay nit dañ daan ànd ci politique, Mamadou Dia, Senghor, gis nañ ko. Abdoulaye Wade, Idriss Seck, gis nañ ko. Donc Abdou Diouf ak ñoom Babacar Ba, ancien ministre, gis nañ ko. Macky Sall ak ñeneen ñi, ak Amadou Ba wala ak ñeneen, gis nañ ko. C'est pour dire simplement, politique dafa dynamique. Politique mbir la boo xam ne da ngeen di ànd, mais da ngeen toll foo xam ne ay nit dañuy bàyyante di dem di ñëw. Xoolee Parti socialiste. Mais fa la Khalifa jóge dem créer Taxaw. Tey am na cassure ak Barthélémy, mais jàpp naa ne ñoom ñaar, seen cassure bi du woon lu gën.
Du woon lu gën, oui.
Parce que ànd nañu ñoom ñaar, Khalifa nekk na maire, Barthélémy nekk na maire. Mais seen ànd bi da leen di gën a néewal doole.
Seen tàqalikoo bi.
Tàqalikoo bi, parce que man dama jàpp ne tàqalikoo ci politique amul avantage. Peut-être nag ku ne am nga sa destin. Waaye nag di tàqalikoo dafa leen di gën a néewal doole. Ma jàpp ni Barthélemy aussi, il a des ambitions politiques, kooku kenn mënu ko bañal. Mais mu nekkoon sous coupole Khalifa, dafa doon gën a dooleel. Kon ñoom ñaar seen tàqalikoo, man jàpp naa ni du lu gën. Parce que dañuy gën a néewal seen doole. Mais nag dañu nekk ci benn ère boo xam ne dañu nekk ci recyclage parti. Attention. Parce que parti traditionnel yi dootu dañu commencé jeex. Parti socialiste am na problème. AFP, Moussa Niasse, il a réussi à recoller les morceaux parce que dañu nekk ñun, xam nga, ñoom dañuy wax alternance générationnelle, mais ñun ALLURE dañoo ne solidarité générationnelle. Ñun dañu ne mag ñi duñu leen dàq, dañuy gunge. Ñee ñi ne alternance générationnelle na fi mag ñi jóge, mais dama jàpp ne mag ñi dafa jot aussi ñu jàppale gone yi pour ñu taxaw ak parti yi, parce que aujourd'hui dafa am problème de génération am na. Même su dee solidarité am na, ñii yor réew mi ay ndaw lañu. Ma jàpp ne ay ndaw ñoo leen mën a war a mën a opposé, taxaw ak ñoom, wax ak ñoom. Am na ñoo xam ne sur le plan politique def nañ seen carrière, mën nañu gunge xale yi, mais waratuñu taxaw ci kanam. Ma jàpp ni ay ndaw ñoo war a taxaw, ñu defaraat parti yi, rajeunir ko tuuti, jàppale xale yi, xale yi dem ci kanam pour mën a vraiment taxaw liggéey. Ma jàpp ni aussi donc politique, tàqali ko da ciy am.
Da ciy am.
Ànd da ciy am.
En tout cas ñu bëri dañoo jàpp ne aussi mutisme bi nga xam ne moom la Khalifa Sall def par rapport ak dossier boobu ñu jële ko ci ville de Dakar, naka noonu ñu jële ko ci Assemblée nationale, te dégguñ Khalifa Sall fësul lool lool lool, maanaam cofelam par rapport ak opposition ci mbir moomu noonu. Ñu bëri loolu lañ jàpp.
Waaw, xam nga nit ñi effectivement, xam nga nit ñi diggante Khalifa ak Barth am na yu bëri ci nekk yoo xam ne peut-être nit ñi duñ ko xam. Mais man dama jàpp ni rek quelque part seen diggante dafa am, maanaam seen diggante ñoom ñaar dafa am des non-dits yu bëri yoo xam ne nit ñi waxuñu ko rek. Parce que ànd bu dem ba tàqali ko am rek mooy ku ci nekk, muy Khalifa muy Barth, am na loolu waroon sa morom te defoo ko, te ñoom ñaar seen ànd juróon na lu bari ak espoir. Kon ñoom ñaar ñàkkul loo xam ne peut-être man xaw ma ko, lu am seen diggante loo xam ne waxuñu ko. Donc te it seen tàqalikoo bi, je crois que ñu bëri duñ ko apprécier. Parce que ku ci bàyyi sa morom, feneen ngay dem. Te soo demee sa feneen, sa doole ngay wàññi. Ma jàpp ne politique aussi loolu du ci ñàkk. Politique moom loolu du ci ñàkk moom. Tàqaliko ak ànd ñoo ci yem. Man mii di wax ak yow, man mii socialiste laa woon. Mais bi ma demee ba ab benn moment, ça fait 3, 4 mois, dama dem vraiment nekkoon deuxième adjoint au maire de la commune de Grand Dakar, dem gis ak sunu maire, ne ko man damay quitter ba parti socialiste. Parce que jàpp naa ni ñun dañu war a joxe une nouvelle offre politique. War a présenter Sénégalais lu bees, am taxawaay bu bees pour mën a participer ci politique bu bees bi. Parce que ñi nga xam ne nekk nañ fii depuis plus de 50 ans, 60 ans di diriger, je crois qu'ils sont arrivés à terme. Parce que lépp loo gis na àdduna day jeex. Li tubaab yi naan dafa am benn phase de lancement buy am ci parti, am phase de croissance, phase de maturation ak phase de déclin. Ku ci nekk ci àdduna dafa am foo xam ne da nga fa mën a yem. Mais gunge xale yi, jàppale leen, je crois que loolu du yàq dara.
Du yàq
Parce que am nañu expérience, mais li ñuy xaaral ñu gunge xale yi. Mais Barthélemy ak Khalifa Sall, vraiment kenn yéenewu leen seen tasaaroo bi. Mais nag lu am la, nañu assumer responsabilité yi. Ku ci nekk kon na sa yoon. Te Yàlla may lu gën ci yow.
Te sax nag niñ ko defee daanaka mën nañ ne rafet na, parce que tàqali ko à l'amiable la. Voilà, thème bi ñuy mujjee aborder bokk na si wàllum homosexualité. Déjà 3 jours yi yëpp moo nekk si réseaux sociaux yi, moom la ñuy waxtaane. D'ailleurs sax tey waa ONG Jamra war nañ def ab jano ak taskatu xibaar yi, te sûrement xëy na si thème boobu noonu la ñu war a aborder. Li ko waral nag mooy célèbre bi nga xamante ni moom borom ñaari tur la di Tey Laat, gannaaw rek ba mu ñëwee Fii si Ndakaaru, di fësal ak ñoom fii si Dakar. Naka noonu aussi immeuble ba nga xam ne moom màbb fële sa Ngor, foofu la logé woon. Mu nekk ñu bëri ñoo xamante dañu jàpp ne Yàlla moo ko woon boppam par rapport ak aada ak cosaan yi nga xamante ni moom moo am fii Sénégal si wàllum homosexualité. Le premier ministre dafa annoncé woon si campagne am ne bu ñëwee bokk na si yi ñuy njëkk a criminaliser, ñu déposé ko sa Assemblée nationale, homosexualité la. Mais ba tey fi mu ne nii daanaka loolu mu waxoon sax askan wi ñoo ko gën a yàkkamti. Sa gis-gis par rapport ak mbir moom noonu lan la?
Waaw, man xam nga homosexualité. Su ma koy aborder, damay jàpp ni dafa méngoowul ak sunu diine ak sunu aada. Wax dëgg Yàlla, Sénégal moom homosexualité sunu diine da ko dàq, sunu aada dàq ko. Donc mu nekk loo xam ne jàpp naa ni dañ ko criminaliser ci réew mi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Sénégal du aada, du cosaan, du diine da koy nangu. Rawatina am na jamono yoo xam ne sax su fi góor jigéen amoon, xale yi dañ koy topp, di ko dóor, di ko saaga, di ko topp.
Ba tey sax ñi koy def.
Ba tey ñu koy def. Donc c'est pour dire, man dama jàpp ni li am solo soo jiitee réew, fexeel ba bëgg ba askan bi nga nekk ci loolu. PM waxoon na ko, premier ministre waxoon na ko. Na ci dellu si. Maintenant, comme aujourd'hui jël nañu réew mi, am nañu majorité assemblée, je crois que loolu kay war na mën a jàll assemblée. Fekkente ne continuité la bëgg. Parce que sénégalais ñoom, wax dëgg Yàlla, seen diina ak seen cosaan ak seen aada nangul homosexualité.
Nangu ko, oui.
Waaw, ñun du dañ ko dañu war a pare wala waruñu pare, mais dañ ko du nanguwul. Lu ñu nanguwul nag nanguwuñu ko.
Nanguwul ko.
Loolu moom tey du débat boo xam ne soo doon interroger sénégalais dans leur majorité, bëgguñu ko.
Bëgguñu ko.
Waaw, bëgguñu ko. Benn diine sax bëggu ko, benn diine bëggu ko.
Oui, trois religions révélées.
Waaw, benn diine bëggu ko. Kon nag dañuy ñaan rek kilifa yi jël ci ay motuwaay ba li nga xam ne waxoon nañ ko ak sénégalais yi ñu def ko. Waaw.
Très bien, am na solo. Daanaka waxtu wi jeex na. Bàyyi la rek bu fekkee am na message booy lancé par rapport ak seen parti bi di Alliance pour les urgences de la République.
Waaw, voilà, man le parti Alliance pour les urgences de la République, dañu ko lancé depuis le 5 avril 2024 à Yëngu leen. Parti bi nag dafa dajale ay ñu bëri ñoo xam ne li ci ëpp dañu doon politique. Ñi nekkoon PS, Parti socialiste, ñi nekkoon Taxawu, ñi nekkoon PDS, Parti démocratique, ñi nekkoon APR, ñi nekkoon Pastef sax. Am nañ ay ñu bëri ñoo xam ne dañu war a ñëw, dañu ñëw fekk ci parti bi. Maintenant ñun, comme on a dit, dañu bëgg nekk benn parti boo xam ne dañuy marquer suñu rupture ak yeneen parti. Ñun li ñu bëgg mooy nekk un parti d'opposition responsable. Ñun lépp lu ñuy def, dañ koy teg ci xam-xam. Moo tax ñu ne ñun dañuy étudier le référentiel de 2050 du président Bassirou Diomaye Faye pour xool référentiel boobu ñu teg ak projet yooyu ñu teg, est-ce que ñu ngi koy dawal, ñu dañ koy évaluer di ko xool. Parce que loolu mooy mën a tax ñu indi ay contradiction, parce que ñun dañu jàpp ne ñu une opposition bi ñu bëgg nekk, dañu bëgg nekk une opposition boo xam ne républicaine, di joxe ay xalaat pour joyanti réew mi ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci wàllu formation. Mais loolu dafa laaj nga gëstu ñoom seen référentiel. Beneen bi aussi mooy ñu wax naa ko sànq, ñun suñu parti dañu ne enracinement. Xam nit bala nga naan ouverture da nga naan enracinement. Senghor wax na ko, dëgg la, mais parti bi dañu nañu ñun xam suñu bopp ba pare, xam suñuy valeur. Suñu paree nag ñu def panafricanisme. Ensuite ñun bëggatuñu benn responsable taxaw rek ne moom mooy allure. Dañu bëgg ay leader éclaté, maanaam ay xeetu borom xam-xam wala ay xeetu responsable yoo xam ne ku ci nekk mën nga jouer sa rôle, ñu xam la, xàmmee la, ràññee la, ba nga xam ne soo ne parti bi doo xale benn nit. Parce que on a vu que dans le temps les partis politiques benn nit moo koy moom. Ba finalement dañ naan kooku mooy Ablaye Wade, dañ ko wax sax moom mooy la constante du PDS. Donc loolu ñun la ñu bëgg éviter. Ensuite aussi ñun dañuy bëgg respecter suñuy institution, gëm ni suñu réew dafa am ay institutions yoo xam ne dañ ko war a doole, dañ ko war a respecter.
Très bien.
Éducation à la citoyenneté dañ ko bëgg def ci réew mi. War ni politique mën nga politique, doo saaga, doo xuloo, doo xas, mais def ko ak xam-xam.
Très bien.
Et non def ko ak doole. Maintenant peut-être fi may daanalee mooy parti bi dañuy préparer, dañuy lancer un vaste programme boo xam ne dañu nar a def le tour du Sénégal. Dañuy commencer par Dakar la semaine prochaine.
Incha Allah.
Dem dans les communes. Suñ fa jógee dem département, def la région de Dakar. Suñu fa jógee def intérieur du Sénégal. Parce que dañu nekk ci phase massification. Dañu nekk ci phase Mobilisation militants yi, parce que dañuy dem vers la préparation des élections locales yi di ñëw. Te am nañu ay candidats yoo xam ne dañu nar a taxaw pour wane seen bopp, pour dem vers les collectivités locales. Parce que ñun li ñu bëgg moom, ñun li ñu bëgg mooy am légitimité. Te légitimité li ñu koy jox mooy Yàlla jàppale ñu, ñu dem ba mën a am ay mairie, mu nekk un premier pas pour ñu exercer des fonctions donc de maire et préparer éventuellement la présidentielle de 2029.
Da ngay samp sa ndënd élection.
Man waaw, wax naa ko fii.
2027 wala.
Grand Dakar, je serai candidat, incha Allahu rabi, si le parti, je précise.
Si le
parce que dama nekk ci biir parti.
Oui, buñ ko
Su ma parti bi tànnee ne ma yaa fii ne suñu candidat, damay nekk candidat.
Très bien, yal na la Yàlla may ndam si loolu.
Amin, amin. Maa ngi profité également di gërëm waa Grand Dakar yépp, di leen sant, di leen gërëm, parce que am naa fi dëj yàggul, sama yaay gaañu na fi le 16 avril bi passé. Mais Grand Dakar ñëpp a mobilisé, ñëw seet si ma, saafoonteeg man. Waa hôpital Abass Ndao ñëpp a mobilisé également. Pour dire simplement, mënu ma fay waa Grand Dakar.
Très bien, merci.
Jox nañ ma ñaari mandat, nekk naa conseiller municipal, président commission finance 2014 2020 2021, nekk naa adjoint au maire chargé des finances. Donc loolu dama jàpp ni population Grand Dakar taxaw nañu taxaw boo xam ne jox nañ ma seen cër, jox nañu seen wàccuwaay, ma war leen représenter dignement. Ma ne ni ta den ñaan Grand Dakar, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla def ci xéwal ba lépp lu ñuy yóotu Yàlla may ñu ko.
Amiin.
Waaw, loolu daal laa bëggoon vraiment terminer sumay kàddu, di remercier également le président Aliou Babacar ak l'ensemble des camarades si seen taxawaay, si seen mobilisation ak si seen pas-pas pour Sénégal. Ñun Sénégal dongo ñor.
Jërëjëf. Mel na ne dama la bëggoon wax nga tàggatoo sax, mais daanaka tàggatoo nga. Merci beaucoup encore une fois.
Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Voilà, jërëjëf. Kon El Hadj Omar Diarra nekk coordonnateur national bu parti Alliance pour les urgences de la République bu Babacar Diop, mais également aussi deuxième adjoint si mairie bu Grand Dakar. En tout cas, mbégte la woon fekk si la fii ñu waxtaane loolu nga xamante ni moo di émission bi mu di Public Soir. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, jaajëfal leen baax a baax si toppandi bi ak suñuy programme. Woy leen ak programme yi ba suba ak jàmm. Jaa ngeen jëf.